Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñu delsiwaat ci sunu téere boobu ñu tuddee Xisnul Muslim, di ci fàttalante ak mbokk yi. Kon ñu ngi leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw loolu ñu ngi taxaw woon ci juróom-ñetteelu daje, tey ñu ñëw ci juróom-ñeenteelu daje, muy wax ci ki nga xam ne moo duggoon ci wanag wi bay génn. Waxoon nañ ne ki nga xam ne dafay dugg ci wanag dafay wax bismillah, allahumma inni a'udhu bika min al xubuthi wal xabaa'isi, wala min al xubthi wal xabaa'isi. Tey ñu ñëw ci ki nga xam ne dafay génn di jiital nag tànku ndeyjooram, ndax bu ñu fàtte ne bi muy dugg tànku càmmoñam la jiitaloon, kon buy génn tànku ndeyjooram lay jëkk génn. Kon daal liñ bëgg wax mooy tànku càmmoñ mooy jiitu ci wanag, waaye mooy mujj ci wanag. Kon dafay wax xufraanaka. Xufraanaka mooy borom bi tabaraka wa taala, maa ngi ñaan nga jéggal ma, maa ngi ñaan nga jéggal ma, wala maa ngi sàkku sa njéggal. Borom xam-xam yi wax nañ ne nit ki ginnaaw bu mu lekkee sant borom bi tabaraka wa taala, mu naan sant borom bi tabaraka wa taala, li nga xam ne moo baax ci lekk gi dem ci biir yaram wi, li nga xam ni moo ay lor la mu génne ko, sant borom bi tabaraka wa taala ci loolu. Kon moom jaadu na nag léegi mu wax xufraanaka, ñoo ngi sàkku sa njéggal, ndax xëy na sant giñ la waroon a sant ci xéewal yi yépp matut, wala xéewal gi nga ñu defal day cant gi ëppoon na lii ñuy def ñun, ndax ku ne xam na ne yooyu bu desee ci yaram mun naa gaañ bu baax a baax. Kon daal nit ki su génnee ci biir wanag dafay wax xufraanaka, maa ngi sàkku sak njéggal, xufraanaka wala Yàlla yal na nga ma jéggal. Kon ñu ngi taxawlu foofu ba beneen yoon incha allah, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.